Képp kuy jigéen wala képp koo xam ne ujaaj nga nekk fële, nee na bi mu waxtaan di wax ci histoire Arafat, nee na ñëpp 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 dañoo jooy. Yàlla na Yàlla bàyyi la ak sa xam-xam te taxawu la. Dañuy ànd ak waa Régie, ànd ak Mame Sidi, ànd ak Mame Sidi dem seetaan élément bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Adja Ndaak, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ma yow ak Ndaak, bu ngeen bëggee jàmm. Ndaak nag démb vocal naa ko.
Nee na moom ak Mantu ak Ndeye Fatou Dia, ñoom ñoo def coalition.
Wallaahi. Waaw. Gis nag jigéen ñi.
Waaw, d'accord naa ci, ah, Adja Ndaak, parce que xam nga bi ngeen defee coalition, ci parti bii di Fall Ndiaga ngeen bokk.
wax nga
Moom ay tamit suñu ni doon sax.
Waaw.
Yow moom
da ngeen a ànd def coalition ñëw ci sama parti. Waaw, man bañuma ko, rafetlu naa ko bu baax a baax. Li ma doon bañ mooy ngeen def coalition dem.
Beddi la.
Beddi ma dem ci beneen parti.
Très bien.
Waaye ginnaaw def ngeen coalition, taxawee taxawaay.
Adja Ndaak sax da jaga. Li nga jekkoo mantu laa ko jekkoo.
Man xam naa Waaw.
saa yi ma vocal ko. Ni ko Adja Ndaak, man ngay wax wala waxoo ma?
Waaw.
Mun ma oustaz, maa ngi jéggalu.
Waaw.
Ko kon nañ dugg ci leneen.
Voilà loolu.
Ragalul de, bàyyi jàmm.
Mbokk yeeg atee ñu dem seetaat élément bi te ñëw. Yàlla na jàmm yàgg.
Ba tax na sama yaay daal dafa amoon benn problème boo xamante ni ci doomam la, maanaam doomam bu ko woon ginnaaw ba ko. Te ba bi mu ko ba mooy mënul woon dara, amul woon dara. Sama yaay yoroon léppam. Bi sama yaay yoree léppam, ndékkeem, añam, reeram, te boobu tolloon na ci wuti liggéey ak wut métier, mais defu ko. Ñuy dem di dem ba mu ne dafa bëgg a tukki. Ba sama yaay am na benn doomu càmmiñam boo xam ne moom la jaaroon. Mu jaaree ci moom bu Yàlla defal ko moom it mu ku am daraja la ci réew mi, fii ci dëkk bi. Sama yaay dem mu wax ak moom, waxtaan ak moom ak sama benn grande sœur, waxtaan ak moom ba mu jël décision ne da koy yóbbu mu tukki. Dañ koy yóbbu Italie lañ ko yóbbu. Mu dem ba Italie, foofu metti ci moom. Léegi am na benn xale bu jigéen boo xam ne sama benn petite sœur moo ko ko mayoon, sama beneen sœur ko ko may. Sama sœur boobu bi mu ko ko mayee, ñoom ñaar ñuy nekk, mu di ko doxaan maanaam. Ba mu ni mu tukkee, bi mu tukkee Italie, bi mu fa demee maanaam mu am fa somme presque 600 000, mu ne day takk xale bi. Ki ko yóbbu mu tukki sax, bi sama yaay waxee moom dana ko teel na, na xaar ba ci kanam yi doog a dem. Sama papa aussi tamit dafa foon teel na. Léegi sama sœur bi nga xamante ni moo ko ko may, bi mu ko yëgee, mu ne sama yaay jóge kër ga dem sama kër sœur bi ne ko: "Ah, diw de nee na day takk diw, waaye diw nee na teel na, sa papa nee na teel na." Mu ne ko ku muy takk? Mu ne ko diw. Mu ne ko baax na, comme ñoom ñaar ñoo doon nekk boobu mu amagul dara, jaadu na mu takk ko. Nekk Italie mu metti ci moom. Léegi sama sœur bi ko may jabaram ji, sama sœur boobu dafa am ay saraxule yu nekkoon France. Léegi muy contacté ak ñooñu ba ñooñu di contacté ak sama frère bi, ba ni sama frère bi jóge Italie dem France nekk ak ñooñu. Mam am problème ak sama sœur bi parce que jabar ji moo obligé woon. Ñuy dem ba si biir jabar ji commencé di écarté wu, di indi problème. Sa jabar ji sëy si woon na sax ci kër ga, woon na sëy si fa, commencé defoon, commencé na fa sax def lu baax bañ naan macha Allah. Mu dem ba am ak sama petite sœur problème, ba sama petite sœur boobu moo tax mu jógee ci kër ga parce que jëkkër ji moo ko jëlee foofu, mu dem toog seen kër. Léegi bi ñuy dem di dem, mu ñëw si kër ga, bi muy ñëw ci kër ga, bu ñëwee du nuyu sama grand frère bi. Sama yaay ne ko: "Ndax gis nga diw, nuyu nga diw?" Muy sama grand frère bi. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soo ñëwetee del dugg ci néegam nga fekk fa nuyu ko. Léegi mu wax ko jëkkër ji, jëkkër ji ne ko bu fa tegeti sa tànk. Léegi ñëwatul kër ga, ñëwatu fa, mu toog seen kër. Mu toogee seen kër, ñu dem, affaire bi di dem di dem di dem ba sama petite sœur bi nga tax bi nga xam ne moo taxoon mu génn fa, mu juboo kooku, kooku di dem seen kër ba mu wasin fa taaw ak ki topp ci taaw bi. Ki topp ci taaw bi nag, bi mu ko wasinee, taaw bi sax bi mu koy wasin ci la am ak problème ak sunu doom baay ba am ak problème ki ñu may njëkke. Ba bi mu amee doom bu jigéen, tuddewuñ ko sama doom baay. Mu demaat te premier doomam bi, sama mag bu jigéen bi moo yoroon léppam.
Ngénte wuñ ko, mais moo wax jëkkër ji jox ko xaalis mu dem jëndale ko or, jëndal doom ji. Deuxième doom bi nag bi mu koy am boobu li commencé indi ay problème. Actuellement nii doom sama sœur bi ko mayoon sama frère bi yóbbu na ko police, yóbbu na doom yi police, maanaam tàqale na ko sama yaay, ndax kooku toog na presque 13 mois woowul sama yaay téléphone, yónneewu ko, xamul ci lu mu ne. Actuellement nii sama yaay dafa am feebar cardiaque, lépp ci moom la. Premier voyage am bii mu ñëw nii, nii la rombee suñu buntu kër di seet ay xaritam, di romb sama yaay ci biir kër ga, luy appartement mook jabar ji. Bu ñu xëyee mu dem kër jabar ji, kër yaay jabar ji, fa la ñuy toog waxtaan bi seen heure tëdd jot, ñu dem seen appartement. Sama yaay di ko dégg fii ci koñ bi, du ko seesi, du ko nemmeeku. Léegi sama sœur bi nga xam ne moo ko génne woon jabar ji ci kër ga, sama sœur bi la àndal ak jabaram, ñoo nekk benn. Léegi nee na moom du wax sama yaay, da koo bax ba suñu kër gi ñu war a miraas. Am na vocal yoo xam ne dinaa la ko envoyé yi mu wax ak vocal yi ko sama doomu sœur bi envoyé, yi mu leen yóbbu police yëpp dinaa la ko envoyé nga déglu ko. Ndax problème bi histoire la boo xamante ne ni histoire bi sax du kenn, du ñun, du kenn, histoire bi sama yaay la, parce que jabar gi tàqale na ko sama yaay ba pare yi ci nekk dafa bëri. Jabar ji dinaan yónni ay nit suñu kër sax ñu jël sama téléphone yaay, en même temps di yónni ay nit ñu ñëw ci kër ga naan diw, maanaam jëkkër ji dafa am jabar France ba am fa doom, ba xam jabaram bi fi nekk mës na leen a teral. Yooyu yëpp ñu doon yónni ñuy wax loolu, di enquête, di xool daal suñu position ñun ba xam loolu ba lan la ñuy def ci côté am, lan la ñuy wax. Njaga daal affaire bi métti na graaw graaw boo xamante ni li ci nekk yëpp sax message mënu koo wax. Tàqale na ko ak sama yaay, tàqale ko ak ay frère am, tàqale ko ak ay sœuram, féetewoo na ko. Ñun sax, ñun suñu bàyyee ñun ay sœuram sax amul problème, parce que ñun suñu kër yi di gérer. Mais kanta mu bàyyi sama yaay mi nga xam ne dafa sonn ci moom, def na sacrifice am yëpp ndax moom, mu jóge voyage, dagg billet bi, ñëw loué appartement am. Appartement bi c'est pas la première fois bi, mooy deuxième fois mu loué. Saa yu ñëwee day loué appartement, mais deuxième fois bi dafa ñëw toog na 13 mois woowu sama yaay téléphone, xamul ci li mu ne. Sama yaay entraîné hôpital, nekk CTO trois fois. Première fois bi 2 millions la sama yaay waroon a fay. Ba ki ma lay wax naan la sunu frère la, mu nekk kilifa gu mag fii ci dëkk bi fii, moo fayal sama yaay 2 millions yi. Dem na ba ni sama yaay sax diw bul waxati ay waxam, bu ko tuddati, parce que lu sama yaay soxla mu ngi ko koy defal, lu sama yaay bëgg mu ngi ciy dox. Ba fi may waxee yow nii, bi ne dañuy miraas suñu kër gi, moom sama frère boobu nekk France nee na dëkkul ak sama yaay, bokkul ak sama yaay dara. Nañ jaay kër gi, ku ne jël li nga moom, ku ne dem mu ko xam mboote doomam. Moom message yooyu la envoyé indi. Yooyu message yooyu yëpp dinaa la ko envoyé nga déglu moom li mu wax. En même temps sama doomu sœur bi nga xam ne, sama sœur bi nga xam ne moo ko mayoon jabar ji, bokk ak moom koñ, mu jël ko may ko ko. Doomam yi bi problème bi amee, sama yaay di dund lu metti guddi ak bëccëg, day jooy. Doom sama doomu sœur yooyu gis nga ko envoyé jabar ji message, ñu mu porté plainte xale yooyu, convoqué leen, convoqué seen yaay police. Message yooyu tamit li waral police bi, message yooyu dinaa la ko envoyé nga déglu ko. Man heure boo ma contacté wala heure boo ma waxee nangam, ou bien ma boole la ak sama sœur bi, sama mag bi, am na loo xamante ne lépp mën na la ko wax sans problème te du gudd, parce que moom problème bi yëpp moom la, lépp moo ko dox. Sëy bi bu amee moom la, tukki bi yëpp moom la, lu ko góor ki am ginnaaw Yàlla moom la.
Jërëjëf. Lu ko góor ki am ginnaaw Yàlla sama sœur bi la. Waa Sen TV officiel ñoo ngi leen di ziar. Abi Samba Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar Soda Seck, Diop Ousmane, di ziar tamit Betty Diop, Amar Amar, di ziar képp koo xam ne yaa ngi ci Sen TV officiel. Sama doomu baay Fall, maa ngi lay ziar réewit bu baax a baax a baax a baax. Oustaz Mohamed, déglu nga reportage bi.
Njaga, mu ngi noonu, déglu naa ko, waaye dama ci am ñaari xalaat, Njaga. Benn bi mooy bu dee ku góor ki dafa ànd ak sagoom, daray àdduna jaru ko.
Dëgg la.
Damay xalaat bés ma ni doom ji fi seexlu way jur nitoo, ndax am na loo bëggoon a yëy bi ngay gone mu dëgër, mu njëkk la koo yëy ci gémmiñam gi.
Dëgg la.
Ba mu mokk mu dugal ko sa gémmiñ, du benn yoon du ñaari yoon.
Bari na lu daan tàng mu ëf ko ci loxo mi moom wayjur, dugal ko ci sa biir gémmiñ. Amagul fu doom di yegg wayjur fi wayjur yeggoon doom ba bu guddi jotee mu bañ a nelaw, wayjur bañ a nelaw. Wa tasharu layla, wayjur daan na foog, mag ñi ñoo koy wax. Mooy ñàkk nelaw guddi bi jaani bi ka ci sa wet isa marita boo feebaree. Wa tafraxu li farxika, wayjur kase njaga ngay bég te xamul loo bég mu bég ci sa bég. Wa taxzunu li xusnika, nga am njàqare te xamul lu war a njàqare li mu paasoo njàqare mi ak yow. Loolu nag boo fa jaaree ak wayjur, boo soxla wayjur dootoo nit.
Déedéet.
Kenn ku ne bu doom yàqee tubayam wala kuusam, kenn ku ne sañ nga taf sa bakkan mbaa nga ni diw jëlal sa doom ji defar. Moom rek moo mën a dindi kuusu doom, defar doom, kuusaat te xetu doom du ko sonal. Moom rek la doom di gàll. Nit ñi yow sa doom ji taqal na ma, di fomp di capp ay loxo. Moom mën na ko taataan ci loxoom, sotti ko ba pare raxas loxoom, nettoyé la ba nga set. Loolu way jur doo nga ko mën. Njaga way jur kase moo mën a léttu léttu yu rafet, mbaa mu def dara tëddal la ci ginnaawam, nga mu lay déranger léttu yooyu ba mu jaral ko gisatul taar bi, lem ko naj ko ci boppam ngir yow nga am stabilité.
Baa mu firi ko.
Baa mu firi ko. Te temps bi way jur muñal doom, azaka ji doom mënu ko muñal way jur, ndax temps bi doom mënul dafa yàgg. Temps bi mu mënul.
Waaw, dafa yàgg.
Mooy jàppal ni 1 an ba 15 ans mënoo, ba 16 ans mënoo, ba 17 ans mënoo, ba 18 ans mënoo, ba 19 ans, 20 ans pour nga am salaire du la yomb. Faw nga dugg sa 25 ans yi, te première salaire yi ñi ciy dimbali ndey ñu néew lañu, mbaa ñi am cofeelu ndey. Waaye diggante boobu nag bu fekkante ni war nga fee mën a gis jigéen njaga mu fel sa xel ba nga daw topp ci ginnaawam nitewoo. Te koo fi gis ku ko bëgg, ñaar la ko bëggee, mooy sa jàmm tànk mu ngi am ak sa wér ak sa mën a joxe, mbokk ñëpp nga. Ñett yooyu boo ko tëlee sa mbokk ndey nga ak sa mag ki nga bokkal.
Dëgg la.
Waxuma góor ñi, mais mag ñu góor ñi boo jëflanteeg ñoom ñu jëflanteeg yow. Mais gis nga mag bu jigéen wala rakk bu jigéen ak yaay ñooyam noo mel na mel bëgg nañ la. Départ bi nag mën nañoo xët-xëteeg yow, rey seen bopp, yaay nangam yaay nangam, parce que njaga dafa neexul. Yaay rêve bi muy am ci doom mooy ndeysaan, te kat dem màkk yëpp neex na, waaye sa ndey sa doom yóbbu laa ko dàq.
Moo ko dàq, walaay dëgg.
Tabax yëpp ak ku la mën a dëkkale neex na, waaye sama dooma ma defal nangam. Yaay bu sañoon lu mu doon dooma ko koy defal. Doom defal ko sax moo ko gënal borom kër defal ko. Distance yooyu yëpp yaay jaar fa ak yow njaga. Yaay kese na ko xama bàyyi de. Yaay ngay feebar guddi nekk ak sa soxna, sa soxna jaaxle woo sa yaay, paa bi ne la ah bu dee am nga ku la yóbbu demal tëdd ci biir néeg bi. Yaay sol ay yéreem daw dem. Yaay rek ngay am doom mant nekk maternité, ñu woo sa baay ni ko ah sa doom am na doom. Yaay bu ko déggee njaga jaxasoo na, tànk yi lemu na, balaa kenn indi ruy ak lu mu màgget màgget boo moytul mu taxañ ruy daw indi. Njaga yaay kenn doyu ko ci doomam, wóoluwul kenn ci doomam. Yaay nag bu jaareeg yow foofu nga dem ba xaw a mën, ñaar a koy waral: ragal ki la Yàlla booleel, wala jomb ni ndaw si dootoo am lu mel ni moom, mbaa lu ko gën, mbaa ñu liggéey la kenn.
Dëgg la.
Ñaar aja mooy tax nit ba ndayam mooy ndaw si ma nekkal kat wax dëgg Yàlla jàpp naa ni bu ma wanee ginnaaw njaga sama àdduna yàqu, te góor gu koy wax wéroo.
Dëgg la.
Ndax lu jongoma rafet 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 di nga màgget jongoma juddu ci sa wet, mbaa nga dee jongoma juddu ci sa ginnaaw. Tey ak lu mën a xew ñaar lay demee. Ndaw si jomb na ko, mu jàpp ni bu jàppul ci ndaw si perte. Man nag njaga xaw ma keneen, mais maa dul dëkk ak sama goro, mbaa bu ñu dëkkee du njàng. Parce que man ak sama soxna dañuy laale, te bu ñu laalee ndey dafa foor ci doom, te kër goo moomul njaga mënu faa dogal 100%.
Dëgg la.
Te luñ la fa sant nga nangu.
Walaay dëgg la.
Bis boo sëyee luñ la sant ci kër ga, buñ ne parce que jom nga bëgg di demee, jomb nga sa goro di dégg joxe woo dépense tey, jomb nga nangam, jomb nga nangam, jomb nga nangam. Léegi nag benn mooy ñu liggéey ko ba mu tourné xelam mu topp ndaw sax. Te bi ma ci déggee ci biir commentaire yi ni jabar jooju kat dem na bay yóbbu rakku jëkkër ji ci yoon ki ko mayoon ci yoon. Ndaw si war naa xoolaat boppam. Njaga jigéen ju sikka ngoog ak lu mën a xew ci àdduna ba këram may gis leneen laax da ci sama noonu wala ndaw si def retour, ndaw si ko sikkal, ndax entourage bi la dimbali ba nga jot ci waa ji xajalootoo ci kenn, yow nite woo wéroo. Njaga xanaa xamoo ndog bokkul ak feebar.
Déedéet.
Ndog Man xam nga luy ndog.
bokkul ak feebar.
Mën ngaa nekk footballeur xëy amee tànk ñu ni mënatoo football sa tànk, loolooy ndog. Mën nga xëy di wax.
Parce que ndaw si ak kersa gu mën a am ak histoire bu mën a dal ak lu mën a dal, waroon naa am kersa ni kii kat moo tax ma jot sama jëkkër ji tey.
Waaw, mais Mais déggoo yonent bi li mu waxoon.
ak lu mu ko mën a def.
Xam na ni nit bu kersa jeexee ci moom njaga, koo dégg ci àdduna, koo dégg ci àdduna mun la ma xola faalewu ma kenn, dunduma kenn, kersaa ngi dañ ci jëmmam ci.
Dëgg la.
Parce que yonent bi dafa ni in lam yastaxi, boo amul kersa Fasna' ma shi'ta, defal lu la neex. Parce que ki kersa xas ba ji ba denc yow, pare nga pour tout ci àdduna. Amatul dara loo seexlu. Amaana sa rakk boo bokkal ndey ak baay sax, ki mu bëgg mën nga koo bëgg.
Jërëjëf.
Sa rakk boo bokkal baay sax, ki mu bëgg mën nga koo bëgg. Parce que ki amatul njaga, ki amatul kersa seexlootul tus ci àdduna.
Dañuy am kersa ci teraanga yi ñu seq ak suñu nit ñi. Nañu ànd ak kersa teraanga yi ñu seq. Parce que koo gis mantulaay Ndey Faatu, du fàttaliku démb rek baaxul. Am na gor yoo xam ni démb a tax ñu sonn. Parce que dañ naan démb defal na ma nàngam. Ndey Faatu, kii dugg na ci wàllu yaay de, diggante yaay ak doom. Jeeg ji sëy si ci biir kër yi, man fa laa bëgg nga, parce que problème bi yëpp jeeg gi la de. Problème bi yëpp yéen la. Parce que problème mooy dañuy dem a dem a dem a dem bay wujje seen yaay yi, seen yaayu jëkkër yi. Dañuy dem a dem bay wujje seen sëru jëkkër yi. Ndey Faatu.
Jaajëf El Hadj Fall Ndiaga. Li nga wax rek mooy lépp rek jigéen.
Boo doon footballeur nag, ku la paas da ngay teg dënn.
Eh waay sama teg.
Waane waane.
Wàcce.
Teg ci tànk bi.
Waaw.
Wàcce doog a siggi.
Doog a siggi xool koy paas.
Xool koy paas.
Waaw, demal. Ñun ñaan nag footballeur yu mag la ñu ndeke.
Ah man yow Ndiaga, football ma sonal barki démb waa Sen TV ba sama tànk bi ba tey sedd.
Gis naa la.
Ndiaga maa ba football.
Ah.
Ndiaga maa génn 23 minutes la gie barke Ndiol Màkk, génn mel ni ku àdduna bi di avancé may arrière. Damaa crampe ba ni Aba jàppal ma si mil ma sama dàll.
Dina mel ni bu may football latéral de.
Fan.
Ndey Faat may
Ndey Faat li ma daj barki démb.
Ba may football latéral mantu.
Te dégg naa da ngaa dugal bii.
Nga xam ni góol bi.
Deuxième bi waaye waaye ba ma yeewoo comme Dakar.
Waaw, doo dem.
Yow c'est Ndiaga c'est.
Da ngay mel ni ku amee ay bor yoo mënta fay.
Lu ma la taal Ndiaga xoolal.
Gis naa ko.
Lii da laa fa jëlee lii.
Boo yeewoo da ngay mel ni ku amee ay bor yoo mënta fay.
Ndiaga xam nga ba ngeen baal ma, yooyu jigéen ñi di def ci moom xaw ma synergie xaw ma.
Waaw.
Ah synergie.
Waaw.
Dama mel ni ku ko amee. Ndiaga bu may jug fu ne laa jàppandu.
Ah.
Lu ma gis lu taxaw rek jàppandu naa ci.
Ba may football de, ñëw ñu ne ma ban poste, man latéral, ma defee la ma mënoon man naa ko.
Ay da ngay wàccu de.
Ma defante góol bu soxor.
Dégg nga bu am rallonge.
Ndekkee mën daal góol bi xam naa daf maa en. Mantu heure bu góol bi jàppee rek man lay jox ma yéegal.
Tey rek ngay dee.
Man ak jom gi.
Waaw, doo ko gaaw a yëg.
Waaw, man ak jom gi.
Waaw.
Su ma joxee rek ma daw, ma daw.
Waaw.
Daw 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 daw, centré, daw paas dikkaat.
Waaw.
Ñetti yoon laa ko def, mu jàpp bal bi ni ma nii.
Nga bañ.
Ma ne ko nële.
Waaw.
Joxal latéral gauche bi.
Parce que période boobu day fekk émotion Waaw, ba di commencé jooy.
Boobu jeexal naa la. Boobu jeexal
man nag foofu sa nopp yi day naqari. Lu ñu wax doo ko dégg.
Day mel da ngay wër ba heure bi toog ci canapé.
Waay laaj ma Daay la.
di fuddatu rek nag. Ndey Faatu, njëkkee yi ak jabar yi.
Faru ci ñun kay du am jàmm tey.
Maa la wax loolu.
Macha Allah, yéen a ngi dindi nag stress bi.
Dañoo wor.
Waa El Hadj Fall Ndiaga, ñun jigéen ñi, comme ni nga ko waxee rek, ñun ñoo yeey sànkal bi laax bi tooy. Ndax munoo ñëw ci kër di sëy te fas yéene woo muñ, fas yéene woo defar.
Dëgg la.
Te lépp rek base bi loolu la. Ndax munuñu la takk jëlee li ci kër indi la ci kër ba nga xamee mënoo ko, bul ñëw. Këru famille. Lan mooy këru famille? Am na jigéen yoo xam ne dès le début lañ naan man sëyi jiw ma.
Waaw.
Ma duma sëy këru famille.
Waaw.
Mais boo dee nit ku baax pour man.
Loolu question la, téyel ma ko, dégg nga. Jigéen ñi dul sëy kër famille. Demal nga ni.
Boo dee jigéen ñuy yar la niñ la war a yare.
Waaw.
Pour man sëyu kër famille waru laa mën a jaaxal.
Dëgg la.
Ndax Fall jéeg jaar na ci kër famille daj fa lu ne.
Lool.
Lool. Yow da ngay nekk ci biir kër gi ba mel ni dañ la jàppee benn sagar wala yow kër gi amoo fi importance. Ay Fall Ndiaga, bis bu la Yàlla may sutura ba nga génn kër ga. Génn kër ga mooy Yàlla may la jàmm, barkeel njaboot gi, indi xéwal ba sa borom kër utal la feneen foo dem.
Day neex.
Tabaxal la kër.
Day neex.
Fall, est-ce que xam nga ni muñ ba nga muñ ci biir kër gi dina tax yow sa doom ya nga fa am ñuy ëlbatiku di faj bu mu gàccee ña des sa kër ga.
Fala budda.
Ñooy jënd ordonnance.
Wallaay dëgg la.
Ndax ña leen sonaloon.
Ku jaaxle, ku jaaxle sa kër la jëm.
Wallaahi azim. Ku jaaxle dina ñëw sa biir kër pour bëgg am ci yow ndimbal ak yaakaar. Te Fall, est-ce que xam nga ne boo génnee kër ga sax ba commencé Yàlla may
Man laay yi man maa fi toog, man maa koy wax. Bàyyi man du génn saal bi parce que li ma war a wax mënoo ko wax.
Réaliser bàyyi jàmbur.
Demal.
Xoolal Fall. Tey jii faw Yàlla dafay àtte.
Waaw.
Te man bëgg naa koo xam ne dafay daj lu metti.
Dëgg la.
Te boo dajee lu metti, sa borom kër na xam ne yaa ngi daj lu metti, mu lay massawu saa su ne, di la gërëm saa su ne, ne la man ka gis naa li ngay daj, mais nan lay def, sama yaay njool na ba mënuma koo tiim. Nan laay def? Muñal, léppay jeex. Fall, loolu Day neexal xol. Mais munoo nekk ci biir kër di sëy, ñu lay naqari ci biir kër, sa borom kër génn, xale bu mu romb am ci moom wax. Mi nga tudd baawu xale yi, di tudd sottu xale yi, di tudd oowu xale yi. Amul personnalité, ñàkk na fayda. Di doxaan, di labar, lu ne mu nekk. Yow joxu la dépense bu mat, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi jaay table, yaa ngi jaay glace, su ne yaa ngi koy def. Doon jàmbaar ci biir kër gi, man jéeg yi doon jàmbaar ci biir kër gi laay wax.
Waaw, day tax ñi doonul jàmbaar ji seen bopp demal.
Mu doon loo xam ne tey jii pour man góor gi nga nekkal, lu kër métti métti, lu la goro bañ bañ, lu la njëkkee bañ bañ, pour man góor gi nga nekkal bu la dimbalee rek mu ngi xaw a oyof ci yow. Ndax góor dafa war a dimbale ki nga xam ne moom mooy soxnaam. Mais jigéen ji nga xam ne daa ñëw ci kër gi nekk jéelu pëliñ njeng taxaw ne man faalewu ma kenn, li oustaz wax rek la, nit ki boo faalewu kenn kersa nekkatul ci yow. Te nit ki pour man boo ñëwee ci kër ak loo fa mënti fekk fekk war ngaa mën a def harmonie. Jéeg ñëw na ci kër di sëy, indi fi hôtesse, korité bu jotee mu ne nañu hôtesse su rafetal nduróole photo dugal.
Dëgg la.
Jéeg ñëw na ci kër fekk kër gi ñuy togg liibaru ceeb, mu ñëw fexe def ko kilo mbaa 2 kilo. Jéeg gu baax bu bëggee dara day dolli dépense, soo ko mënul bul wàññi, yemal ci liñ la jox.
Dëgg la.
Faal jéeg xëy nañ jox jéeg dépense muy wër marché. Am na ku ma ne man dañ may jox dépense damay wër marché ñetti yoon parce que 1000 lañ ma jox ndey faatu. 1000 bi si laay def añ, si laay def reer ci këru famille. Te table laay jaay.
Metti na.
Mu metti loolu, mu nekk kookoo ci kër gi di sëy, jur fa ay doom, puusul paasul fayu. Yow jéggi nga xam ne dangaa nekk ci kër dara manqué wu, frigo yaa ngi fees, congélateur yaa ngi fees, demoo marché benn yoon, xorom sax dañ la koo ndugga. Fa loolu teree doon nit.
Lu ma jaaxal.
Dëgg dëgg nag.
Nañu waxante dëgg.
Dëgg dëgg nag.
Yow sa goro day ñëw di wax ak yow di la yedd, nga ne sama goro toog na sa wet une heure de temps di wax taw noppi, sama goro ni mu bëree wax.
Wax.
Te yow jéemoo am jàngat ci lam lay wax. Xamoo ne sa goro kat dalaa jàppee ni doomam, bëgg wax la li fi ne, war la fi mu jaar moom.
Waaw waaw.
Ne la kat li tey li neex tey ba nga fekk ko fi démb lii la woon.
Dëgg la.
Góorgóorlul te moom sëy na ko te deewul.
Waay waay, ku sëy ba jur sa jëkkër wala waxee la kaay sëyee nii, waaye dem topp ko.
Déedéet, xale yi dañ lay noonoo El Hadj Fall.
Ah.
Wolof nee na lu waaye di dugg xoolal ko ca mujj.
Ko ca mujj.
Mooy dëgg.
Waaw.
Mais xale yi tey yi génération bi da nga leen di yedd, ñu ne dangaa bëri wax. Sama goro sonal na ma. Xale yi dañuy ñëw léegi mënuñu togg ndax TikTok bi. Ñu ci bëri mënuñu togg. Kon ci toggal ceeb doo ko lekk, kaani bi dina bëri mbaa xorom bi dana bëri.
Bëri na.
Ñu masi ko jumboo ko.
Barki démb laay wax mantu mii ni ko bëri na xale yu jigéen yoo xam ne Google la leen jàngal togg.
Fall moo leen
Waaye problème ba mooy du leen ñamal.
Déedéet, te loolu problème ba, loolu laal bëggoon wax.
Du leen ñamal xorom.
Google du ñam.
Du ñam xorom. Fa la ñuy daanoo.
Fall li ñor ci taal bi ak li ñu gësam du benn. Li ñor ci taal bi ak li ñu gësam du benn.
Déedéet.
Tey jii booy toog di jàng, man pour man da nga war a di jàng école, di jàng formation, di jàngale togg. Ñun Fall ma sama yaay da nga am jàng école wàcc fekk fa ndab jeeg lépp di la xaar. Weekend yaay togg añ par la force 12 ans di nga yàq waa kër gi yëpp di lekk. Mu jàngale job, jàngale personnalité, foo dem war nga faa mën a nekk. Te balaa ngaa xam li la sa yaay jàngal nga dem di sëyi. Booy sëyi jee ba mbooloo wër la ngay teg mën a boobu ngay xam ne yow yaay jërëjëf, yaay jàngal na la lu métti. Munoo nekk nag ci kër di sëy na nu ma neex laay def. Fall boo jikkoowee nu kenn jikko bu kenn bëggul doo def lu kenn lu neex kenn.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Parce que il faut nga ñëw ci kër nga nangoo muñ, xam ne yow da ngay ñëw pour muñ, ndax bañ lay muur da lay ne soo demee muñal. Mais pourquoi yow doo muñ? Yow li sa yaay muñ ba nga jur ba jur la yow mii nga ñëw sëy si, yow boo ko muñee doo am ndam.
Kay.
Man pour man ñun bu ñuy dem di sëy faa dañoo war a xam luy valeur bi. Jaamu Yàlla bu riis la, am valeur. Sëy nag waru daal la, fu mu war a yem fa la yem. Mais man bëgg naa jékk sëy ci kër génn kenn du gisati ko mel ni moom. Des fois borom kër dina am jéeg bu sëyoon dem mu taxaw ay waay kii moo aayoon ci sama yére yi, kii moo aayoon ci sama lal bi, kii moo aayoon ci kaas yi. Des fois nit dina génn kër gorom woo ko ne ko man kat namm naa la, ay waay koor yaa ji daam rayal xar, ay waay koor ndab yu baax yi, ay waay koor kaas yu baax yi.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la, walaay dëgg la. Walaay dëgg la. Am na koo xam ni Yàlla def na sax divorce am. Waaye waa kër ga xam nañu ni moo gën ci ñoom.
Man Fall gis naa jéggu sëy ci kër ba jóge fa.
Waaw.
Xew am ci kër ga, waaja takkaat na keneen.
Ñu di ko gërëm.
Déggoo li ma la wax, dañ koy gërëm bay jooy. Jëg di bu bees dafa fekk daa toog di xoole bay ŋàng.
Oh.
Ndax jóge ci sëy taxul mu ñaaw. Di nga ñëw ci kër ñu gërëm la ba nga jooy, waxal la sa baax, di tagg ba tagg sa doom, ndax yow danga ko doxalee la. Ndax ci lan respecté ki nga nekkal.
Dégg naa la.
Sëy boo ci nekkee defal rafet. Man Fall ak ànd bu mu munti nekk, muy xarit di sëy ak lu mu munti nekk, boo ci nekkee def ci lu rafet loo xam ne heure boo fa jógee El Hadj Fall
Dëgg la, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Fall. Loolu daal àdduna fii dara jarul ñaaw na, lépp rafet.
Tabaarakallaahu. Dafa am wax joo wax mu jox ma, dafa bëri ñoo xam ni duñu sëyi kër goro. Dafa am ñoo xam ne seen sëy yow la ak man képp, toi et moi.
Am ñoo xam ne seen jonge nag ci seen yére la, waaye du jikko. Am ñoo xam ne seen jonge ci seen làmmiñ la, waaye du jikko. Mantu yow miy def tës, xam naa ni xëy na yëg nga ko ndax yaa may ëpp information. Maa ngi nuyu Alaaji Baara bu Walfadjri ndax moo ma partagé information boobu. Dafa am ku nekk ci site internet yi di jàngale jonge, di jàngale jonge ba ku nekk Europe gis ko. Bi mu ko gisee ñëw ni ko jabar laa bëgg. Ñu wax ba mu takk ko. Waa ji ñaan congé, ñu ne ko 15 jours lañ la mën a may parce que sa congé jotul. Mu fexe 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 ba jël congé 15 jours yi ñëw. Loolu ñu naan jonge ju forox.
Waaw.
Ndaw si ñëw, waa ji wut appartement yegg si. Ndaw si
Nettali woo jàmm de. Demal.
Kon yaa ngi bëgg a miin Njaga.
defar ànd bi, defar ànd, defar man non damaa dër, man
Njaga buy daw di freiné. Li ci xel mi ëpp li ci làmmiñ mi période boobu.
Wallaahi azim.
damaa dër moo tax
Waaw, li mu bëgg a wax mënu ko wax ndax ñu koy seetaan.
Dër.
dama waaw.
Waaw, day jaxasoo ci yaram bi.
Day xool nu mu koy rafetalee rek.
Voilà.
Jërëjëf, waaw kay, jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Waaw, xam naa Njaga ñun mii nante nan nag def naan ay at.
Bi mu defaree ànd bi, defar ci defar cuuraay, moom ndaw si ci jongeem ndax day jàngale jonge, ñëw sukk ci ànd bi,
Ah.
cuuraay bi dugg ko, mu paree ni jëkkër ji demal
I. Ah, fu mu jëm?
sukk ci ànd bi.
Waaye wóorul.
Sami dafa am hôpital bu tudd Sami,
Waaw chéri, wóorul, xam naa fa nga jëm.
Sama ngi fii ci deux voies.
Samedi ngi fii ci deux voies Liberté 6 yi, wóorul.
jëkkër ji fa la mujjee.
I.
Waaw, dëgg la.
Ba daa mujjee ñor.
Bi mu jugee Sami, incha allahu rabbi, hôpital aéroport la mujj dem dellu France.
Bokkul. Waaw.
Bi mu yeggee nag la mbokk yi woo Alaaji Baara, Alaaji Baara partagé maag information boobu. Wolof nag day wax ni fu fas dul daw am xel a fay daw.
Waaw, boobu tëb na boo moytul ndawal, pourtant bu moytul ndawal ak ci moom pour ñu mën doxal.
Te lakk, est-ce que xam ne lakk day toj gàllaaj?
Mbokk yi, xarit yi,
Góor bu ñëwee sa kër aye fa lakk fa, jàpp ne loo defoon ci gàllaaj day takk. Lakk day toj gàllaaj.
maanaam ku góor ki bu lakkee gàllaaj bi, gàllaaju ndaw si toj na.
Lu bari toj na, waaw, daanaka de bu mën na am sax dalay woon ginnaaw, lu bari dalay woon ginnaaw, surtout maa mu lakkee ci ànd. Lakk ci ànd dafa doy waar, waaw.
Oh, ci ànd ba la lakkee.
Te xam naa lu ndaway lakk ci moom.
Waaw, man da fu fas dul daw am xel, fu fas dul daw daal am xel.
Toogaay bala. Waaw, toogaay bala. Yow moom xam naa faw ñu séparé no ndax man daal sama xel mi nga jàpp rek
Waaw kay, demal.
Sama xel ñaaw na.
di ci fo ba mu neex la nga ni ma doxalal, te fekk période bi may doxal yëmbaaje nga sama xel mi
Yaa ngi war a xalaat, nga toll ci xalaat.
ma war a toll ci xalaat. Moom it lu muy dox di jonk ak mu loon jël si yëpp.
Te bindi yemul, nee nga bindi yemul.
Waaw, wax naa ko neen junj naa la ni la bind yi amul.
Bindi yow
Waaw, ñi dañoo tëdd di nelaw, ñi taxaw.
daa suuru, waa du góorug suuru. Waaw kay, ana góorug suuru, waaye déedéet.
Waaw, te Dakar kay ak cumikaay
Mais jabar juy jàngale jonge bu la ko waxee da nga naan xaar ma jàngi.
Mais ànd yi léegi, ànd yëpp am kubéeru, ànd lépp ay bois la, boo ci jonk noonu ba suba du la lakk.
Yow yaa ko am,
Jogeem bi daal des na.
ça dépend ci tàngoor bi de,
yow yaa am boobu.
Waroon nañu wax.
ça dépend ci tàngoor bi mooy ci cëri daay la njaga doxalal.
Ma dikkaat ci émission bi, ngeen baal ma, ci koor la ñu nekk te yëpp jàngale la. Mohamed, am na jigéen ñu lànk ni duñu sëy, am na jigéen ñoo xam ni defante ak wujjante seen yaayu jëkkër ci la ñu toll.
Waa Njaga, dama dégg léegi Ndeye Fatou wax wax bu am solo. Non, dama ko liir léegi ci internet bi.
Waaw
Borom dëgg du werante.
waaw
Bu ma leeree ne man ak yow li ñuy wax damaa am dëgg, jaratul may werante ak yow.
waaw, du ma werante, déedéet.
Jaru ko.
Mooy gis nga Ndeye Fatou ja da baax, mbaa xam nga ni kenn ku nekk ki nga takk bu ngeen defee une semaine, bu dee dem war nga koo xam, bu dul dem war nga koo xam.
Oustaz. Ci sëy bi.
Sëy koo defal une semaine ngeen jugandoo, fanaanandoo, yeewoondoo. Njaga, góor mën naa ànd ak jigéen ju ne ba mu des jum mënta yilif.
Dëgg la,
Waaw.
Dafa
dëgg la.
Waaw.
bu ma nee la sama kër yaay nga jëm, nga ne ma mënuma faa dem premier jour, deuxième jour, damay xam ni man ak yow du ñu def. Njaga, góor du neexal jabaram, waxin la nag, du neexal jabaram moom ci sañ-sañam.
Waaw
Xam nga mooy la mooy da ngay seet sama yaay nga ni seetuma ko ndax daf maa bañ, du ma la ci neexal. Njaga, du ma loolu moom Yàlla bind na ni du ma ci neexal jigéen.
waaw waaw waaw
Sama yaay ngay seeti nga ni mënuma koo seeti, du ma la ci neexal. Sama yaay ngay jox tisi bi, déedéet, bàyyil ma jox ko diw. Wala bu ma indee sëri ca tey nga njëkk a sédd sa yaay bàyyi sama yaay. Bu ma indee te sëri ca sama yaay la njëkkee.
waaw,
Wallaahi.
dëgg la. Waaw waaw.
Bu ma indee jox la, damay xool nooy dox. Boo njëkkee bàyyi xel sa yaay, damay xam ni kon bàyyoo xel sama yaay. Boo njëkkee bàyyi xel say mbokk, damay xam ni bàyyoo xel sama ay mbokk. Bu ma ñëwatee sama yaay laay jox ba noppi, ni ko xoolal yi lan moo la ci neex. Bu ma ñëwee nag jox la, gis nga jox sama yaay, damay xam ne nite nga. Parce que nag kullu shay'in yarji'u ila aslihi. Njaga, lu mu doon ca cosaan la la war a dellu. Lu mu mën a doon, xaw ma lu nit di ñaanta du jàpp, waaye diggante ndey ak doom moom, Njaga, doo daan xaju fa. Nu mu tudd, Farouz xaju fa.
Déedéet.
Diggante yaay ak doom moom vif vif rek direct lay doon.
Ak doom, walaay dëgg la, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Tey jii mënuma nangu defar ma takk la ba pare nga jox ma sartu sëy bi.
Oustaz.
Sartu sëy bi maa ko géré.
Waaw.
Mooy yow amoo droit naan appartement lay sëy, sama liggéey mayu ma ma sëy seen kër parce que damay teel a xëy. Effectivement am naa sama benn waaye bés mu ni ma man daal dama bëgg a tuxu dëkk ci appartement parce que xam nga suñu kër xale yi yenn saa yi da ngay jënd dibi sa doom du ci mën lekk.
Dégg nga, dégg nga ko.
Yenn saa yi da ngay jëndal sa doom moto fowukaay yi.
Dégg nga, dégg nga ko. Ñu bari nag xoolal siis a tax ñu tuxu.
Mais xam nga rek sama jabaru mag yi, sama doomu mag yi, sama doomu mag yi dañuy dawal sama moto, doom bi day yàqu ak yooyu, du ma damay déranger daal.
Siis. Waaw, siis a tax ñu tuxu.
Yenn saa yi ma jëndal sama doom bi bal, mais xam nga rek day daw, xale yi dañuy jël bal bi dugg seen néeg yaay. Mel ni kooku baax. Santal Yàlla mi la ko may ba nga koy jënd, mënoon na la koo xam jox ko sa nawle, sa doom di ko bëgg te doo ko mën a jënd. Mantu loo mën a jëndal sa doom ba nit ci bët, sante ko Yàlla.
Sante ko Yàlla.
Boo ci mënoon jënd ñaar sax jox doomam.
Walaay dëgg la.
Nit loo mën jaga ci àdduna am koo ko ëppale te ngeen nekk yéen ñaar. Gis nga kersa ñaar la, nit da koy judduwaale mbaa mu dab ko.
C'est vrai.
Kersa ñaar la, mooy nit ki nga séqal mu am kersa ci yow, mbaa nit ki ñàkk kersa ci yow nga wan ko teraanga ba mujj am kersa ci yow. Mooy lu ma jënd, bu ma leeree ni mën naa cee def ñaar, ma fexe ba jëndal ko sa doom.
Walaay dëgg la.
Bu ma leeree ni 24 décembre dafa jot wala 31, kii kat sama doomu baay la wala kat ñoo bokk ndey ak baay, waaye wërsëg yamul, am na doom, am naa doom, dinaa fexe ba li may jënd dinaa jënd bu gris ak bu marron ñu nduroo.
Wallaahi.
Bu ma yegsee ci boppam jël benn bi jox baayam ni ko am joxal diw. Yenn saa yi ma mën a jënd ñaar wan ni kii ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey ak baay, ma woo ko diw foo nekk, nañ daje ci bopp koñ bi.
Waaw.
Ñu daje ci bopp koñ bi, ma jël ñaari cadeau yi jox la ni la man ak yow ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey ak baay. Mën nañoo bokk jikko, waaye jigéen ñi ñu Yàlla booleel kon dafa am foo jóge te waxu sew daf leen a yomb. Jëlal lii boo duggee ci kër gi joxal sama doom ni yaa ko jënd. Man ak yow dina am personnalité ak cofeel buy dox suñu diggante ba bu ma tëddoon guddi sama jabar bu la naree yàq dinaa geer ak moom ba wan ko ginnaaw moom. Waaye li ma séq ak yow ci njekk, yow xam nga man xam naa. Parce que njaga bari na ku màgg soppeeku, soxnaa ma ko dee.
Waaw.
Mën naa ñëw ci xaritoo, man njaga mën nañoo xaritoo suñu célibataire gépp parce que amuñu retour.
Waaw. Waaw.
Mais bu ñu amee ay soxna rek, njaga commencé fanaan ak soxna, ma commencé fanaan ak sama soxna rek, suñu diggante bu ñu amul sens ñun ñaar, diggante bi soxna yi dañ koy yàq.
Waaw. Waaw, dañuy wallaay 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 wallaay.
Parce que li ma jig ci suñu diggante sama soxna xamul lu xew démb.
Am na frère yoo xam ne du ñu wax tey te ñoo bokkoon lépp.
Waaw. Ah, li ko waral nag mooy ñàkk communication.
Soxna yee ñoo fa jaar.
Sama waajuru jigéen day wax ni man de damay ñaan Yàlla samay doom ku leen dara tàqale Yàlla nga génn ba mag moom.
Ñoo bokkoon bataay, ñoo bokkoon lépp. Waaw waaw.
Mooy tey njaga li may wax ni gis nga tabia yi bokkuñu, jikko yi bokkuñu, muy ndey faatu, muy mant, muy yow. Amul kenn ci ñun ko bokkal sa benn rakk wala sa benn mag jikko, amul.
Déedéet.
Yàlla boolewul jikko yi ndax dafa sakkan la ay jikko. Segam ñun ñun roowul yii index lañ koy wax, nduróole wuñ, nduróole wuñ yi ni yàbbi.
Waaw.
Ba tey sama bas luñ bokk ndey ak baay mënul bokk ak sa bas. War ngaa xam ne Yàlla bari na ay jikko.
Wallaahi.
Kii jikko bii la am, kii jikko bii la am. Mais njaga chaque jour nit ki li mu tanee naw leem daf ko ciy dimbali.
Surtout.
Parce que nag ah nit bu ngeen bokk ci dimbali woo ko, bu la defee noonu yàq koo liggéey yow ya, parce que ñaar da yàq ànd: nangul nit loo mënul ak gàntul nit loo mën ba mu xam ko.
Dëgg la. Ban ak ban.
Kër boo ci nekkee te Yàlla may la lenn ci sutura dafa am nooy doxee. Bi ci des nag mooy maa la yilif njaga ci sama suwaa ngay dund. Gis nga bari na góor gu fase jabaram te doyalul, daf ko àttanatul.
Dëgg la. Dëgg la.
Mooy génn nga ruux na la ba nga génn kër ga, te yow xam nga ni sa budget àttanul loolu.
Waaw waaw waaw. Waaw, fekk yow kër gi dañ ko daan sot.
Waaw, sa budget àttanul. Xam nga léeg-léeg Oustaz Mouhamed Mbaye mën na
Waaw. Am na ñoo xam ne dañuy fàtt ni kër gi dañ koy sot.
waaw
Da ngay ay ñaari fan noppalu, sa frère jël ñaari fan.
Waaw.
li ma bëgg wax yaa ngi ciy ñëw, waaye man
Génne xam ne
Dégg naa la.
mënu may fayee ko 50 000 par weer.
Waaw.
Kër goo xamante ni kër gu mag la, sama bàyyee ko moom. Man est-ce que maa ngi bàyyi xel ne pourtant 50 000 yi fayuma néeg ndax sama kër bàyyi la, bi ci des dañ koy sot dépense deux fois laa koy joxe. Kon war na 50 000 yi mënta war a gaaw a jeex.
Waaw.
Ma jënd benn affaire, jëndaat benn affaire, jënd la jeesneer, nga ni sama jëkkër mën na ko.
Waaw waaw.
Nga génn ni ma kañut appartement, mën la wëral.
Fekk lam lay bëggalee ci temps mort bi, ci temps mort bi la ko joxe.
Nga ni ma wëral, ma wër ni la am naa fu ma gis, am naa fu ma gis 35 000 lay fay par weer.
Waaw, maa dégg waay ah. Dëgg la.
Nga jël fooy fay 35 000 par weer. Yow xalaat nga courant carte yi, xalaat nga ko, xalaat nga ndox mi nga war a fay ci 50 000 yi, te yow moom rek nga yaakaar. Sa jàng doom commencé di sooxe, leneen commencé di sooxe, da ngay xëy sa jabar njaga boo commencé, bu jabar ji commencé wax nga noppi, bu wax nga noppi. Am na façon saaga boo xam ni ci sa dënn bi lay jógee.
Waaw.
Pour dama sonal xër xam yooyu day fekk danga ko denc lu yàgg, fekk sa jom ji, sa jom ji da nga ko doon saaf ba mu ñoree nag la innové yéeg sa dënn bi.
Xam naa ko. Waaw. Waaw. Xam naa ko. Waaw. Xam naa. Waaw, day génn te doo teyoo ko.
Am na genre merde yoo xam ni da nga koo denc lu tax.
Gémmiñ nga waxu ko de, xol baa ko wax.
Ba pare li gën a garaaw mooy njaga moytul mer génn seen kër ba tuxu, affaire yi commencé nga war a dellu ca kër ga.
Njaga jëlaat néeg bi nga jëloon. Yàlla boo fa fekk ñu baax. Dañ lay xoolal booy dugg da ngay mel ni ku feebar.
Non, boo meree. Boo meree Boo meree.
Xam nga julli bu bees. Yaa koy raw.
Boo meree ba génn Boo meree ba génn sa kër.
Téye di dox.
Boo meree ba génn sa kër dem luye ji.
Waaw.
Premier mois ba ngay fay location moo lay soof.
Waaw, compte bi.
Waaw.
Tax ci ngay Ci ngay njëkk a en sa jabar nag.
Parce que tàmmoo ko. Waaw.
Yàlla boo fayee ko 50 000 yi. Sa jabar nekk jigéen ñooñu nga xam ne amuñu daaneel. Am na ñoo xam ne bu ne leen nelaw seen jabar bu leen yee da leen a laaj ni la njaga nga jóg. Borom kii baa ngi nii tudd locataire bi. Ñu jox ko foofu. Xam nga 50 000 yi mën naa sakkan. Mais bu ci 35 000 génnee rek da ngay gis wala ci benn 10 000 bi lemu.
Waaw.
Da lay wan ni vide am na.
Waaw.
Benn 5 000 bi ngaf. Mun la borom canal bi nag moom daa bari wax déggal muy sone. Ñaata nga ko war a jox? Mu ne ñaari weer lañ ko amee di 5 000. Njaga mu dese la 10 000 francs. Sa jabar ni la sama bëñ bi de médecin bi nee na dama koy wéy. Danaa ko nag Fatou Mbaye nag yow da ngaa commencé bari wax.
Da nga naan ko dëgërlul dëgërlul del dëgërlu.
Fekk bariwul wax. Budget bi nga àttanul. Fatou li ngay jënd ordonnance dafa bari. Moo tax jigéen ñi ne gis nga njaga dañoo dem ba Sénégal ndey Fatou gëmatuñu sëy bu yàgg. Ba bu nu gisee jigéen un an ci sëy, 2 ans ci sëy, dana ah kon yaa ngi ci sëy ba tey.
Ba léegi, waaw.
Parce que jàpp nañu sëy comme tey si léegi.
Waaw.
Ah mantu.
Waaw.
An papa Ndoye ah mantu yaa ngi sëy ba tey. Ah mantu nag jàmbaar nga nag. Pour ñoom da ngaa war a def 2 ans de mariage génn.
Wallaay dëgg la, dañ naan ah waa diw divorcé na wala nangam la.
Ma nga ca ba Waaw ah moom nag jàmbaar la mais sëy boo fa toogul looy def?
la ñuy calculer waaw. Jigéen ju baax day bu dee sëy ci kër bu tukkee war nañ koo nam. Bu saytaane ñëwee ba mu fay baa mu tas wallahi ku ci xoolal jëkkër kër ga même bu ñu àndul woon ak moom dinañ toog toog xam ne moo di jàmbaar. Xanaa xamoon yenn saa yi nit nekk ci kër di sëy jël vacance rek. Jël vacance rek. Mère bi dikkale ñëpp.
Wallaahi.
Parce que day xam ni complément waxuma la indirect la complément direct am moo Moo dem.
Moo dem.
Fi may fu ñu jeexal rek lan mooy rôle njëkke nag njëkk bi ci jabaru frère am?
Waaw, rôle lu njëkke rek mooy sa jabaru frère nga jàppee ko comme sa soxna ndax yow ak sa frère benn ngeen war a doon. Ki sëy ci biir kër gi ñëw ba nga ko war a jàppee comme sa bopp, jàppee ko kon kii sama jabar la man tamit. Am li la war ci moom.
Dëgg la.
Mais nag Fall na fekk kooku neex a téye. Ndax Fall tey jii xaalis ak alal ci xol la sax.
Wallaay dëgg la.
Mënoo ñëw toog nag jéggi sëy ci biir kër gi nga ne kii kat dama ko jàppee kon sama bopp parce que am na njëkk yu baax nag.
Waaw.
Uuf la yére mu ñëw, dàll mu ñëw, xaalis mu ñëw, cheveux mu ñëw, lépp mu ñëw jox la. Te Fall amoo ci moom respect. Fall sa njëkk boobu day sonn ci yow dina defal lu ne boo ñëwee ci biir kër nga ñëw fekk ko mu toog dangay ñëw ne ko Ndey Faat naa def.
Waaw.
Doo ñëw ne ko Ndey Faat naa def, yaa ngi si jàmm, ñëw toog, kañ nga fi ñëw, mbaa lii mbaa laa, parce que mën nam sa nga gëj koo gis wala dëkkoo leen.
Wallaay dëgg la.
Mais yow da nga ñëw nuyu ko nuyu boo xam ne daanaka bu lay fay dem nga. Fall kooku est-ce que dina mënati kon ne di sonn ci yow?
Déedéet.
Yow à la rigueur da ngay rus sa frère, rus sa frère ba yow ci nuyoo ngay jéem a yem ak moom. Parce que da ngaa rus sa frère ndax rus nga tong sa jabaru frère ndax boobaa sa frère dafay xat nga yem ak moom ci lan nuyoo.
Baal ma Ndey Faatu, am na ñoo xam ni dañuy ñëw sëy si seen kër bàyyi. Kër gi ñëpp bokk ko. Ñu baa doola ñoom jabar yi. Di jël décision.
Moo ma jaaxal.
Di jël ay décision sans wax ak seen njëkk yi.
Góor gu yambar.
Mel ni ñoo ah.
Góor gu yambar. Njaga nag mais am na ñoo xam ne Yàlla da leen a bind Ndey Faatu autoritaire tayuñu ko. Dafa am nit ñu mel noonu dañoo bëgg njiit.
Waaw.
Dañoo bëgg njiit, bëgg njiit ba tabaski korite bu jiitoo bu ñëwoon sax dañuy foog ne ñoom farata la pour ñoom ñoo war a wax. Même buñ sëyi woon ci kër gi ay nit gën a naqari deret Yàlla daf ko programme ci ay nit. Des fois dafa am nit ñoo xam ne fu ñu dem pour ñoom même bu ñu demoon sax ci jotaay seeni morom bu ñu amul seen ci kanam attan nañoo génn.
Baa doola baa doola la. Demal baa doola la. Noonu loolu moom baa doola.
Ndax yow booy jaay exigence. Ba ñëw ci kër goo xam ne nii dafa fekk say morom da nga war a dal.
Dëgg dëgg.
Kër gooy sëy.
Waaw.
Say morom sax boo fa duggee loo exigeant exigeant da nga war te nit ku baax sax pour man du exigeant. Une personne du exigeante.
Ku xam boppam.
Parce que nit ku nekk war ngaa mën a dem foo dem mën fa suufeel sa bopp.
Walaay dëgg la.
Fall suufeel sa bopp ak baax wàññiwul dara
Dara walaay dëgg déedéet très bien.
Te mën ngaa baax
Taxul nga ñàkk fayda. Taxul nga ñàkk fayda.
Fall mën ngaa baax bëri ree bëri kaf te kenn du la yeb.
Maa la wax loolu.
Koo xool ci bët mu xam.
Wallaay dëgg la.
Te fi nga bëgg nit ki yam fa la lay Mais nag man li may wax mooy ku baax rek nañ ko jàppale.
Waaye yam walaay dëgg la.
Xale bi ñëw xamul dara di sëy ci biir kër gi. Na oyof di kaf di ree luñ ko def mu muñ parce que xam nga lu tax dafa ñaan Yàlla ëllëgee doomam di faj bu mu gàccee.
Walaay dëgg la.
Doomam yóbbu bàjjanam màkk, doomam di teral bàjjanam. Mais jël sa bàjjan def ko morom di ko xas di ko jëw di ko statut di ko gaaruwaale. Fall am na loo xam ne yow miy sëy si tegoo ko fenn par pour man nag ñàkk bëgg sa morom kër la.
Ndax Fall, boo bëggee sa borom kër, di nga bëgg yaayam, di nga bëgg ay doomam, bu dee da nga fa fekk ay doomu jiit la, di nga bëgg njëkkee, di nga bëgg waa koñ bi.
Dëgg la.
Mbëggeel ñëpp nga ciy boole, ndax ku la bëgg sopp la, te nit ki bu la soppee loo def dalay neex.
Macha Allah.
Nit de boo ko bëggee yërëm ko.
Yërëm ko, waaw.
Day faatu jata baax nit borom kër boo ko bëggee rek yërëm ko. Gis nga, xanaa xamoon ni cofeel dina tax mantu. Damay wax ni jigéen ci bëgg borom këram fi suuf, gis nga koor amul bu góor amul bu jigéen, ñëpp a metti. Mais da ngay dem ba 4 heures 5 heures nga xam ne foofu ñëpp laf nañu, ci la jigéen di déclenché wu dugg ci waañ bi, boole ko tàngool ba cóolóol li di rey boppam ci jaabante waañ bi. Bu 19 heures di jot, yow góor mënatoo dara, ci lay commencé daw di lal lenn lu ne mu tegal la ko. Teggi méttiwul de, teggi raxas gi mooy waaj a métti. Yooyu yëpp bu ne allahuma laka sumtu, yaay njëkk a jël tàndarma jox sa jëkkër. Gis nga diggante boobu, jigéen ju am cofeel ci jëkkëram, lu jëkkëram lekk mu kontaan, bu suuree mu bég. Mais mantu gis nga jabar ju bëggul jëkkër wala jabar ju xamadi wala ju bew, day feeñ ba feeñ ci heure ndogom.
Ci naka?
Ci heure ndogom. Chaque jour Du la tegal ndogu, da lay jëndali mu roog ton.
Day tardé.
Ak kaas à jeter, def kaas ci café, kaas à
Déggoo ma de, déggoo ma de.
Waaw, dégg naa, dégg naa la.
Jabar bu la bëggee mantu day dereese teg defar.
Jéem su sax mu jéem.
jéem Même bu mënul, xam nga nit dina jéem. Yenn saa yi nga am goro yu jigéen yu baax yoo xam ne dañuy xam ni sa ñàkk mën togg du yaruñu la, temps bi nga def ci école bi mooy yàgg.
Waaw.
Ba pare jànk bi nekkoon seen kër moo la baare ba jotoo mën a togg.
Waaw.
Léegi togg bi jànk bi di togg ak nangam nangam ngay def moo lay jàpp ba doo mën togg. Li nga ni Google am na lu mën, am na lu mu mënul. Google mënoo koo tàppeloo situation rek la sëy ba mu indil la ko pour jubóog sa jëkkër. Mënoo tàppe Google ba mu indi ko. Loolu magala ci yar. Waxtaan ak yow. Mais njaga sa jabar dina def ay acte sax nga xam ne mënul waaye mu ngi jéem. Mais gis nga jigéen ju bëggul, jigéen ju doyal njaga, Yàlla xam na ko, mburoog mayonnaise la lay jëndal. Ni Fatou defal ko ci ñaari nen, Fatou ja nga jël ñaari nen tëmbal. Njaga jigéen ju feebal la bon, laxas ko ci këyit wala mu laxas ko ci carton. Te man damaa xamul sax dibi kan moo leen war a wax ni ci këyit ciment lan ko war a def. Loolu dañ ko bind wala?
Man nag loolu jaaxal na ma.
Ah yow lu tax loolu?
Li kayitu meew yi lañ koy gën a ciment bi
Waa dibi xam nga dibi yow lu tax ñu koy def ci këyit ciment?
Ñoo woor nag yow tamit nag.
Waaw damay laaj.
Man daal jaaxal na ma.
Dama am tey permis ngooni damay laaj rek.
Damay waaw.
Ah mais njaga sa borom kër nga mën a jël mburoog mayonnaise def ci nen, jënd ko ci biti, laxas ko.
Kon de jaaxal
Kaas à jeter bi.
Kaas à jeter tegal sa jëkkër ak café Touba.
Waaw.
Ni ko sa ndogongo.
Loolu mooy tekki woo dara.
Njaga jigéen est-ce que warta jomb loolu digganteem ak borom kër?
Wallaahi.
Yàlla na ko góor ki tamit doon jàmbaar ba joxe lu
Man njaga am na góor ñoo xam ne ndeysaan danoo lewet lewet ba mel ni potit. Xam nga potit ñam ko xool maa la ko digal.
Waaw.
Ñamal potit saful dara.
Jëlal nawe rek. Nawe.
Ah.
Jëlal nawe, am na yoo xam ne ay nawe lañu.
Wala naajo bu ñorul.
Waaw, am na yoo xam ne ay nawe lañu.
Nga xool nit ki njaga ba al njaga non njaga am na jigéen yu bon nag. Am na ñoo xam ni bon bi du seen jëkkër, ci seen jëmm la njëkk.
Noonu fa am ñoo dañoo bon carrément.
Waaw, am na ñoo xam ne xoola
dañoo dàq bon, ñu naan leen déet, ñuy dàq dàq ba jàpp ko sol ko.
Waaw, nga similoo leen ko ñu bañ Boo moytul sax ñu daamine ko seen yaram yi.
ñu lànk.
Mais njaga jigéen nan la njaga gis nga.